Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom. Di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Barakat Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyu bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu Borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. Di ziyaar bu baax Serigne Ahmadul Mokhtar mi nekk ci bopp njabootuk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, di nuyu mboolem ahfad Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp, di nuyu mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gi, di ñaanal ñëpp yërmande sunu Borom ak njëgalam. Bu ngeen gisee jataay bi muy Daarul Xuddus, nekk ci wàccaayub bisub Sëñ Tuubaa bi, muy bis boo xamante ne ni taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ko war a bàyyi xel, bis boo xamante ne ni jullit yëpp ko war a bàyyi xel, bis la boo xamante ne ni Sëñ Tuubaa ca la liggéey ba mat, sun Borom nangul ko léppam. Mu daan ñaan it ci Mawaahibu Rahmaan ni sun Borom na nga def bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may daje ak yow. Bis boobu ci la ñëwee ci dëkkam bu tedd bii di Touba. Bis boobee mu ñëwee ci dëkk bii di Touba ba ci muharram jii ñu taxaw, ci la am 100 at ci dëkk bii. Sëñ Moussa nag daan ko wooteel bis bi naka jekk, di ci fàttaliku sëriñ bi, di ci fàttaliku itam sunu daje ëllëg yamal xiyaam ci kanamu sunu Borom subhaanahu wa taala. Tax mu waxoon ni bis bi ku fi fanaan si sunu Borom jéggal la say bàkkaar. Waxoon ni itam yaa yitte yu jar bañ a fanaan si Tuuba guddi asirina muharram sunu Borom sàkku ko. Doon wax itam ni comme yor yaari mbubb na la jaral jaay mel ni ma te ñëw. Doon wax itam képp ku yor loo may jox te am mbokkum taalibe mu bëgg a ñëw te amut lum paase, lum tontoo saxaar gi, jox ko ko ngeen ànd ñëw, roo yi la bëgg ñu fanaan si. Nga xam ne kon bis la boo xamante ne ni jàng alxuraan ak jàng xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, nga xam ne faneen fu ko waay fanaane woon te Yàlla tax, war ngaa rafet njott bu baax a baax ci ak njëggal ci sa bopp. Rawatina nag nga fanaan ko Touba gii nga xamante ne ni Sëñ Tuubaa nee noonu lu baax fépp la baaxe, waaye Touba la gën a baaxe. Kon mbokk yi, bisu màggal goog yi moo tax ñuy yëkkati sunu kàddu ak a woote. Bis boobu yi nag ñu bëgg koo waajalee genn guddik àjjuma goo xam ne le 18 lañ koy def, muy alxamis ci guddi ci péncum Daaru Xuddus. Ànd ko nag ak kuréel yi nga xamante ne ni naka jekk bisi xasida yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa daan woote ñoo baaxoon di ko ànd, muy Mafatihul Bisr ak Safinatul Amaan bu Keere Mbay ak Majmahun Nurayni, muy ñaari guddi Ndakaaru ak wilaya. Ñu ngi soññ nag mboolem kuréelu xasida yi, mboolem jàngkati alxuraan yi, mboolem jàngkati xasida yi ci bis bii nga xamante ne nii ñu ngi koy laytaayale bisub Sëñ Tuubaa bii nu jëm. Te Sëñ Moussa waxoon ni ña ko doon gunge ànd ak moom njaareem ñëw fii ci Touba, saa yu bis bi dellusiwaatee fii la ñuy fanaan ak moom, ku fi bokk fanaan ak ñoom suñu Borom jéggal la say bàkkaar. Te Sëñ Moussa xam na Yàlla te xam na ni bis penc dana taxaw. Loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax ni bis bu bari ay njariñ la, bis bu bari ay mbóot la, waaye ñu bëgg ko laytaay nag njàngum xasida ak njàngum alxuraan, def ko guddig àjjuma. Te Sëñ Tuubaa moo waxoon ni zikrul ilahi maa zikril Mustafa bil mathi wa salaati xasbi wa kafa. Tudd Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma te doy laanu. Tudd Yàlla nag jàng alxuraan a ci jiitu, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi ci jiitu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di saf suñuy kàddu rek ci kàddu yi Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, ci kàddu yi am solo yooyu mu yëkkati ci bisu mag bi ñuy waajal, muy bisu Sëriñ Touba, di 100 at yi sëriñ bi ñibbisee Touba. Ci waajal nag guddi ajuma gu am solo niñ daan def bu ñu tam xaritee ba ca suba ga lañ daan tàmbali di ko gàttandu bis bi ak njàngum alxuraan ak njàngum xasida, njàngum kuréel. Ren nag ñu yokk ca nag guddi ajuma gu mag goo xam ne dañ koy Waajale téeméeri at yi, di ko waajale bis bi. Ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye waxee, incha Allah mi ngi doon alxames bii di ñëw le 18, muy amee ci mbaarum Daaru Xudoos mi ak li aju ci penc mi lépp rek. Soññ nag mbooleem kuréel xasida yi ñi aju ci liggéey bi ñu tudd léegi ak ñi nga xam ne sax xëy na dañoo bokk ak ñoom sëriñ bi rek wala ñu bokk ak ñoom nekk Daaru Xudoos dañu yor ay kuréel xasida, ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Damay bañ a di lim di am ko may fàtte, waaye ñu ngi ci woo ñëpp. Xam ne njàng mi incha Allahu rabbi ñu ngi bëgg door buñ sëlmalee gee muy 21 heures, mooy 9 heures ci guddi incha Allah. Noonu lañ koy wéyale ba 5 heures de matin bañ salaatu, nga xam ne buñ ñaanee rek dañuy dugg ci jàkka ji julli, buñ ñëppee mën a yeewee ko. Maa ngi ci soññ nag kuréel yëpp, di soññ bu baax a baax nag ci wàllum njàng mi, nga xam ne ndigal li ñu sëriñ bi joxit mooy njàng mi it ñu taxaw ci bu baax a baax, waaye nag ñu dëppale ko ak njàng mu njëkk ma mag ñi daan jàngal sëriñ bi njaarim mu daan dégg. Nee na daa bëgg daal njàng mi ñu fexe mu dëppoog loola, nañ dellusiwaat njàng mooma. Xam ne joxe ci ndigal ci kuréel yi lañ lépp lu ñuy jàng it nañ ci boole jës bu ak maay bu ak muxaddimaat ak miim ya ci daaju bàkk ma sàmm ñi nga xam ne ñu daan jàngal sëriñ bi, ak xasida yi nga xam ne ku baax ki daana ko joxe ndigal ñu koy jàngal ca njaarim. Sëriñ bi wax ne nañ dellusiwaat loola ndax loolu bëgg mu dellusiwaat. Kon ñu ngi ci soññ kuréel yëpp, kuréel gu ko ca xam ne teew nga te xëy na xataay tax ba mënoo bokk ci njàngum yëkkati tamit, nga xam ne njàngum durus ma it lépp ci liggéey bi la bokk. Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp incha Allah alxames bii di ñëw incha Allah bu nu jullee gee ba def 21 heures incha Allah ñu fanaane ko, ànd ko nag ak mboolem kilifa yi ak mboolem jànkat xasida yi yëpp incha Allah. Bu nu jógee ci guddi àjjuma ga it incha Allahu rabbi nañ daan def di programme bi ñu daan amal ci jàkka Daaru Xudoos yi, nga xam ne waxtu wu ne dañuy indi gën a kuréel, bu ñu jullee gee ba noppi mu ne fi di yëkkati ba minuit jot ngir di ko waajal bis bi. Loolu it incha Allah dara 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 du ca dog. Waaw, dinañ ko tàmbale ci bu ñu tamxaritee ba ci suba ga mooy Asura bi incha Allah, noonu lañ ko wéyale ba àgg ca màggal ko incha Allah. Loolu it nañ xam ne buñ ko defee guddi àjjuma ba xëyit programme ba moom it day continuer di wéy. Kon kuréel goo xam ne daanañ la woo it incha Allah ña ngi lay woo incha Allah, fas ko yéene ànd ak mbokk taalibe bi yëpp.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin sayyidina Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawiran wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, rawatina ñu ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ndokkeel, di ñaan Cheikh Amadou Muntaxa mu gën fekk ci gën a wér, di ko ñaan Cheikh Amadou Muxtaar, waaye mbooleem njaboot Cheikh Xadim gépp rek. Waaye ni ko mbokk yi waxee rek, su ngeen gisee ci jotaay bii, xam ne li ko waral mooy bis boo xam ne bii bisub Cheikhul Xadim la, bu Cheikh Amadou Moustapha daan taxawal Cheikh Xadim ci ndigalam. Waaye ren ji nag mu mel ni da caa am lu ci gën a dolliku. Ren ji ni ko suñu Ahmad waxee mooy téeméerul at bi sëñ bi ñibbisee Tuuba ak léegi. Ren ji nag yaakaar na Cheikh Amadou Muntaxa joxe ci ndigal ci ñu gën koo yaatal, waaye gën a xamle taalibe yi sëriñ bi. Loolu nag moo tax kenn ku ne fànn ba nga nekk na nga ko doon doxe da nga ko yaatal, ndax ñëpp xam ni baaxoo nañ def saa bu ñu demee ba Ashura bi suba si rek la tàmbalee fa ba keroog màggal gi di ñëw, guddi gi jot, ni ko suñu Xaadim waxee, kuréel yi dañuy yendu, dañuy dundal guddi yi ci jàkkee Daaru Xudoos. Waaye ren jii nag ni màggal gi toll ak fi day bi toll, kon moo tax ñu gën koo yaatalaat. Nga xam ne kon dañoo tànn genn guddi goo xam ne bii guddi àjjuma la goo xam ne ni mu ko waxee dañuy tàmbali ginnaaw bu ñu sërmalee gee ba noppi ba asamaan set. Ni mu ko waxee nag ñu ànd ko kuréel yi nga xam ne baax nañu ko ànd ak ñoom ak yeneen yëpp nag. Waaye nag ku wax njàngum kuréel it wax njàngum rajo durus, mu tàmbale ci alxuraan ja ak xasida ya, ndax ginnaaw bis bi bis Seex Xaadim la. Seex Xaadim nag bépp bis boo koy defal la ca war a jiitu mooy alxuraan waaye ak xasida. Waaye ku mun alxuraan mënoo xasida it war ngaa mën askar boo man goo man rek mën nga koo def. Kon ni mu ko waxee muy alxames ji di ñëw, kon ci lañ ko fas yéene def fii ci mbaarum Daaru Xudoos. Di ci woo nag képp kuy jànkatu alxuraan wala ngay jànkatu xasida, ndax bisu Seex Xaadim la. Kon ñëpp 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 ñoo ko bokk. Ren nag mbir mi dafa spécial, moo tax ñu gën koo yaatal bu baax a baax a baax. Moom daal ñoo ngi soññ mboolem jànkatu alxuraan yi, jànkatu xasida yi. Suñ dikkee nañ nekk ci kuréel, nekk ci kuréel ya, ñu ne nañ nekkee noonu ci alxuraan ji ak xasida yi, rawatina xasida yi mu wax nga xam Cheikh Moustapha tànnoon na ko, muy jës bu ak Mawaahib ak Muxaddimaat ak Miimiya. Waaye geneen xasida gu nit mën a jàng rek ca dem ci am ci yéene liggéey Cheikh Xadim mu def ko, bu ko defee ñeneen ci alxuraan ji ne ca. Kon daal ñu ngi koy soññu ñëpp, muy guddi àjjuma gu ñuy fanaane ba asamaan set incha Allah. Ni mu ko wax, buñ ca jógee du tee dañuy wéyalaat Dañuy wéyal di dundal guddi yi, waaye guddi yooyu it nag ñoo ngi leen sakkuwaat ci mbooloo mi nit ñi ci guddi ajuma gii ci njàng mi, duruskat yi it noonu lañ leen woowaatee ci guddi ci yëpp ba kere ñu egsi ci bis ba ñu def ko noonu ko borom bëggee, ndax ginnaaw ne woon na ku ko fa fanaan, waaye ca fanaan ni mu ko santaanee, boo yeewoo set wicc ci ay bàkkaar. Loolu nag ku ko bëgg def da nga koy laytaay. Waaw, lii nag ab laytaay ci boo xam ne bii soo ko tàggatoo ak ay bis, jàpp nañu ba àggee ci guddi ga waral mbir ma, dana tax nga mën ko dund na nga ko war a dundee. Kon daal ñoo ngi ci woo jànkati alxuraan yëpp ak jànkati durus yëpp, di ñaan suñu borom yóbbuñu ci ak jàmm, di ñaan nag ñu am ci ngërëmal Seex Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax, yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram, malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.